لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di weeru rajab. Weeru rajab nag di weer woo xam ne buñ ko tuddee xel dem ci Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu, mi nga xam ne ci la feeñoon ci 27 fan yi, dëppoo ren nag ak altine 27 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Comité d'organisation bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu waajtaayu màggal gi, ci njiital Cheikh Ahmadul Badawi Ibnu Cheikh Ahmadul Fadil, mi nga xam ne moom la ay kilifaam teg loxoom lépp lu jëm ci wàllu waajtaayu màggal gi, mu ànd ak ay doomam muy seeti Cheikh Ahmadul Fadil, ñoo nekk ci waajtaay wi di leen amal bis bu am solo boo xam ne bisu jokk kóllëre la, bisu jokk ak mbokk la, bisu nemmiku tànk Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu. Demal leen ca Linguère, ñu ànd ak yéen fas yéene dem Linguère. Linguère nag ñu ngi fay fekki njabootu Alxaaji Jokkul Njaay ak mboolem taalibe Cheikh Ahmadul Fadil ya nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Ñu fas yéene ànd ak ñoom dundal jataayu tey boo xam ne jataayu kóllëre doon. Ñu ànd ak yéen kon fas yéene dem Linguère, départ fii ci kër Cheikh Ahmadul Fadil. Ngeen ko gisee noonu, njaboot gépp àndandoo dugg ci oto yi, ñu ànd jëm Linguère incha allahu taala, fas yéene fa amal jataay bu ama am solo.
إلى خيرنا والكل لقد كان يبلغ خديمك رهدي الحل فاقبل سكوره بوجه الذي منه بي فيك ينساق خطيئته عنه معا بعد توبة لباق له عبد إليه تأوه سلهام يا مختار لله خدمتي عليك سلام من بي فيك أناه خرجت من المتروك بالله وحده وبيع له بيع بي ليس يفساه خروجي بربي ما من قبل أكساس وينمو لغير لا لنهوي موبخ لربي خروجي ما دخولي بمنزلي ما قبل ما مدى من تسلسل له الشكر أيضا على المصطفى خير البرايا المفضل لربي تعالى.
Ak si nañu fii ci Linguère. Linguère dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu daana fi bari ay tànk. Kon nemmi ko si tànk Cheikh Ahmadul Fadil yi, nemmi ko couleur yi nga xam ne ñoo fi amoon ak jokk ko, moo fi indi njabootu Cheikh Ahmadul Fadil googu. Nga gis ne mbooloo mu takku macha allah départ nañu Touba ci njiital Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Fadil, nga xam ne moom moo jiite délégation bi, ànd ak njabootam, ànd ak Serigne Cheikh Joral Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom it mu nekk kilifa ci kër Cheikh Ahmadul Fadil. Ñu ànd ñun ñëpp maase ñëw fii nga xam ne moo di Linguère ngir jokk kóllëre gi. Linguère nag barab la boo xam ne Cheikh Ahmadul Fadil am na fi kër nga xam ne daana fi ñëw lu bari ci ay tànkam. Sëriñ Abdou Baraka ibnu Cheikh Ahmadul Fadil mi ngi fi nekk, yàlla fi yàgg ci wér, moom mi ngi topp tànk yooyu, at mu jot dana ñëw gane si waa Linguère am fi ay fan. Kon jokk kóllëre googu nga xam ne moom la ñu borom bi tabaaraka wa taala digaloon ñu mën koo jokk suñu diggante, Ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci jokk sa diggante say waajur ak rafet ak sa diggante say waajur mooy nga jokk ay wala dem ginnaawam. Kon nag loolu la njabootu Cheikh Amadou Fadal gi def si fii ci Linguère. Bu ci kanamee incha Allah taala danañ leen fi defal waxtaan wu am solo woo xam ne Sëriñ Ahmadou Rafaay mu Cheikh Amadou Fadal dana agsi ànd ak rakkam Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké jataay bi, waaye Sëriñ Mouhamadul Fadil Bousso Hassan di ko xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, ci jàng ak jàngale, jiite école bu mag bee di Serigne Mbacke Excellence bu Serigne Mbacke Bousso, moom mooy war a def waxtaan wi incha Allah taala. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, ñu fas yéene ànd ak yéen kon jataay boobu ci kanam tuuti incha Allah.
ولكن نجاح المسلم فالبر يهتدي لئن جاء بالآيات برسل تقدموا ونالوا بك الآيات من ذي تفضل لذي العرش قد أسلموا بكل بجاهكم وزادي إلى جنة خير منزل لكم رمت من ربي سلامي سرمدا مع الآل والأصحاب يا خير مرسلين لرب الذي راد هدالي بجاهكم.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Noo ngi nuyu ak ziyaare Sëñ Abul Baraka mi jëwri ni ko Cheikh Amadou Fadal, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ziyaare jëwrinam Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Abdou Fatah mi yor kàddu kër gi, Cheikh Mamadou Mourtada. Di ziyaare baax Cheikh Amadou Rafaa yi mi nga xam ne moo jiite délégation bi ak Baye Cheikh Awa Balla, di teg ci seen loxo nuyoo bi nga xam ne moo jëm ci mbooleem délégation bi, waaye di ñëw ak yéen ci li nga xam ne lañ tëralee bis bi nga xam ne moom lañ ñëw fii ci Linguère ngir feddali si kóllëre li nga xam ne Cheikh Amadou Fadal amoon na ko fii, te moom mu doon ku mën a jàpp kóllëre, daawu ko gaaw a jàpp, waaye bu ko jàppee du bàyyi. La mu waxoon ne: ala inni wa in kathurat fuduli wa lastu bi fa'ilin illa al murua wala abqi al amanata min shafihin is sufaha hum sarul baria. Daawut seq kóllëre ku dul ku mel na mu war a mel, waaye bu ko xasee jàpp nag du ko bàyyi. Njabootam gi itam noonu lañ mel, kóllëre gi nga xam ne seen sëriñ ba fu mu ko mënoon a am rek dinañ ko dabu ji, dinañ ko topp. Moom sëñ Fallu daana wax ne ñaar yi moom bañ koy wax Fallu Mbàkke taxut, muy tas yaakaar ak fecc kóllëre. Kon loolu ci la njaboot gi nekk. Jataay bi nag incha allahu dinañu jox sunu sëriñ sëñ Fadilu Bousso Hassan, ñëpp xam ko, muy boroom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat. Tabarakallahu, mu ñëwal ñu ci tomb bu am solo, te mooy jeexit yi nga xam ne taxawaayu sëñ Fallu am na ko ci wàllu dundiinu li ñuy tuddee société Sénégal bi ak wàllu politique bi, li nga xamee def na ko ci nekkinu askan wi, taxawaay bi mu ci taxaw, ak wàllu politique ci Sénégal, taxawaay bi ci sëñ Fallu taxaw. Loolu nit ñëw incha allahu lu toll ci 40 minute gën ngaa bari. Bu noppee dinañ jox sëñ Alaaji Mohamad Fadal Ndiaye bu Alaaji Jili Ndiaye mu yëkkati kàddu. Bu noppee ñu jox sëñ Aliyu Badara Ndiaye moom itam. Buñ noppee nag ñu jox sang yi nga xam ñoom ñoo fi teew, Sëriñ Seex Joreel Mbàkke moo yëkkati kàddu ci turu waa gox bi nga xam ni moom lañ fekk si. Kon duñu guddal, dañuy jox sëñ Fadilu Bousso Xasan mu ñëw ak ñun ci muxaadara bi. Bu ko defee ñu doog a ñëw ci kàddu yi ci des. Sëñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit, taalibe yi fi teew, noo ngi tàmbale kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar, jiite ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi ci matal ay naalam, waaye jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxol sëriñ Ahmadou Rafaay ak mboolem njaboot Cheikh Mahamadou Fadil gi nga xam ne nii ñoom ñoo baaxal jataay bi, ñu jotal ñu ko mbooleem njaboot gi nga xam ne nii ñoom lañu àndal ak njaboot gi nga xam ñoom lañ fekk si fii ci Linguère. Dina nuyu baax sëriñ Fallou ci ni nga lay taayee jataay bi. Li mbooloo mi sàkkoon nag ñu waxtaan ci mooy sëriñ Fallou jeexit jëm bàyyi ci dundinu askan wi, waaye bàyyi ko ci wàllu aada ak cosaan, culture, waaye bàyyi ko ci wàllu politique ci réewum Sénégal. Mu am solo nag ñuy fàttaliku ay personnalités yoo xam ne ni histoire daf leen a bind ci bindukaayam te dootu leen far ba mukk, ndax liñ def ci ay njariñ ak réalisation yoo xam dañ koo defal maas gi nga xam ñoom la ñu dundandool, waaye bàyyi ko fi maas gu ñëw mën cee jariñu ba keru àddina yi tukki. Personnalité yooyu nag bokk na ci leen di xàmmee mooy seeni dimension dafay yaatu, da nga leen di mën a xool ci fànn yu baree bari gis ko ci ñoom. Jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadil nag dañuy jàpp ne ci personnalité yooyu ci la bokkoon, nekk royteef ci fànn yu baree bari. Bi ñuy def gëstu bi dañoo gis ko ci bind daal di am nu mu ko mel, am ñu ko méngaleel. Mu ne boo ko doon jël ci wàllu melokaan ak personnalité da nga koy tëkkaleeg Seydina Yusuf alayhi salaam. Mu ne boo koy jël ci wàllu teraanga ak yu mel noonu da nga koy tëkkaleeg Seydina Ismail alayhi salaam. Boo koy jël ci mën a dëppale adduna ak diine wala boog temporel ak spirituel, nee na da nga koy mën a méngaleeg ku ñuy wax Seydina Suleymaan alayhi salaam. Soo ko dee xool ci wàllu jikko ak tolérance ak melokaan yu baax, nga mën koo tënkaleeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Yokkal ko ci ne ko boo koy tëkkale ci wàllu muñ ak tool ak maanaam yanu tam, mën nga koo tëkkaleeg ku mel ne Seydina Ayub alayhi salaam. Kon mu nekkoon personnalité boo xam ne nii fànn yu baree bari manis na koo cee jàngat gis ko ci moom. Mu amit wax ju siiw joo xam ni wolof da koy faral di wax ne nit du man kanamam man gannaawam. Ñu gis ne loolu nag Sëriñ Fall daana settee boppam, te muy wax joo xam ne nii mën naa walaabal ci ñëpp ci nit ñi, waaye am na nit ñoo xam ne nii loolu walaabalul ci ñoom. Am na ay personnalité yoo xam ne nii bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi jeexital ci àdduna bi ni muy doxe ci seenu dund, waaye bañ fi jógee ba léegi itam ñu ngi jeexital ci àdduna bi ni muy dundee, ngir ndono lañ fi bàyyi ci wàllu xel ak xalaat, wàllu ay jëf yoo xam ne nii dañ koo bàyyi seen gannaaw, mu mën a nekk maanaam naanukaay boo xam ne nii képp kuy jóg danga ciy mën a inspiré wu, man cee def sab naanukaay. Yaakaar naa ne ba léegi ñu ngi jël ci xalaatkat yu mag yi fi jaaroon, yonente yi ak gaañu baax ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nga xam ne boo ko doon misaal da nga naan kuy togg togg ku jaar yoon rek te dara gàllankooru la, dafay mel ne xorom, il faut nga laal ko ci biir. Loolu nag mooy zahir ci baatin bi nag ñoom ñoo ko yoral seen bopp. Sëriñ Fallu bokkoon ci personnalité yu mel noonu. Ci delluwaay yi ñu am itam bañ ci delloo gis nañ fa ñu koy tëkkaleeg éducateur waaye jàngalekat, waaye itam di faqih ku dégg diine, di jaamukatu yàlla, waaye di politicien bu xam politique, di diplomate bu mat lam doon, di ko xereñe, di philosophe, di sociologue, waaye di ko nooy koo xam ne nii itam mën naa jëflanteeg ni muy dajal ci mbedd mi, waaye itam mën naa jëflanteeg ñi nga xam ñooy élite bi te mooy ñi ñu tànn ci nit ñi. Moo tax booy déglu ci jamono yi da ngay gis ne boroom xam-xam yi dañuy jël misaal ci Sëriñ Fallu, waaye itam nit ñi nga xam ne nii seen àll wa sëriwul sax bu ñuy jël misaal ci moom la ñuy jël misaal. Kon mënoon naa jël jëflanteeg ñi ëpp ci nit ñi, waaye itam noonu la mënoon jëflanteeg élite bi te mooy ñi nga xam ñoo ràññiku ci nit ñi. Bu ñu xoolee discours yi, dellu ci discours yi mu doon def, dañuy gis ne daana waxanteeg kilifay état bi ca capital ba ca Ndakaaru, noonu la daan waxtaaneeg marchand ambulant bi nekk ci mbedd mi yori marchandise am, waaye itam noonu itam la daan waxtaaneeg baykat bi ci toolam di bay.
Kooku nag kon bu ñuy toogee tolloo ci jamono ji toll nii, dañuy gis ne soxla woowaat nañ ñu fàttali nit ñi personnalité yu mel noonu. Fi ne boo doon xool àddina da ngay gis jàngalekat boo xam ne nii moom melut na mu war a mel, bañ koy tuddee ab yarkat. Da ngay gis ku ñuy tuddee politique, cadre politique boo xam ne nii mënta wax ak li ëpp ci nit ñi ndax xamul discours bu mu lay jàllale ci ñoom. Nga gis nit ñu way ñoo xam ne nii dañoo tëju seen biir, jàpp ne lépp lu bees bi daala dañ ko war a xeex. Nga gis faqih ku ñu daa dégg diine lépp moom jàpp ne baatub xaraam rek moom la war di wax fu mu toll, te Yàlla dong moo mën a xaraamal ci texte wala boog ci yax lay araamale. Man ngaa gis ku ñuy wax ne jaamu ko te Yàlla bu mag la, mën naa am ay guddeem da koy fanaane naafila, li ëpp ci ay bëccëgam da koy woor, waaye nag du dimbale ku néew doole, faale wut aji soxla, mbirum nit ñi yitteelu ko. Loolu ñu dem ba kon diine mujj nekk ay xollit yoo xam ne nii nit ñi dañ koy muuroo ci kaw, waaye baatin ba lu bari newu ca biir. Foofu la ñuy gis ne kon jël dimension sociale, historique, morale bu Sëriñ Fàllu dana am solo ngir ndaw ñi nga xam ne dañoo mel nañu jaaxle ci diggante conservateur boo xam ne nii nanguwul dara soppiku ak moderniste boo xam daa gëm ne lépp dafa war a soppiku. Foofu fi la ndaw ñi toll nag, ñu war leen a jox exemple boo xam ne nii war cee mën a gën a def royteef. Bu ñëwee ci wàllu ni mu bàyyee impact wala boog ni influencé vie sociale bu Sénégal, dañ koy dellu ci ay mbind yoo xam ne nii ci biir gëstu gis nañ ko. Gis nañ fi ñu koy melale ci ay mbind ñu ne Sëriñ Fallou dafa nekkoon koo xam ne nii képp kum gis ngay mbindeef du xool ci yow sa jëmm, waaye mi ngi xool ci yow Yàlla mi la bind. Loolu nag moo taxoon mu am wàccuwaay bu kawe ci xolum nit ñi, bokkutoon personnalité diine yi nga xam ëpp nañ ñoo gën a influente ci biir Sénégal. Ñëpp ameel ko cofeel, ñëpp ameel ko cër, ameel ko respect. Loolu boo demee ci Xadaayikul Fadaayil, mooy téere bi wax jaar-jaari Sëñ Fallu te sët yi bind ko, ci page 189 da nga fa fekk wax ju mel noonu. Loolu nag buñ koy topp dañuy gis ne noonu la feeñe ci ñim bokkal bokk gu jege ñaale, muy bokk ak deret, noonu la feeñ ñim bokkal sëriñ bi ci taalibe, noonu tam la feeñe ci ñim bokkal diine ji, waaye sax noonu la feeñe ci ñim bokkalut diine teñ bokk ci réew mi di Sénégal. Bu ñu ñëwee ci ñim gën a jege bokk ak ñoom deret, am nañ ci exemple yu baree bari yoo xam ne nii am na impact bu am solo boo xam def na ko ci ñoom, muy njabootuk Mamaaram di njabootuk Mbusoo bi, njabootuk Afe. Gis nañ impact bi nga xam Sëñ Fallu def na ko ci ñoom, jaarale ko nag ci daal leen sotti ay xéewal ci ñi ci soxlawoo, waaye itam di bokk ak ñoom seeni mbégte, di bokk ak ñoom seeni bis yi nga xam ne nii bisu naqar lañ koy tuddee, di jokkalante ñoom ay nemmikonte, seetente, di nemmikonte. Te li ci ëpp solo nag mooy loola nekkul lu ñuy wax nii rek, waaye lu ci bari dañ ko béyal wéyal ci ay xasida yoo xam ne nii ku ci dellu danga ko ca gis. Boo ñëwee diggam ak njaboot Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, da ngay gis diggam ak Cheikh Mamadou Moustapha fam doon wax ya taifan yaxsha nawaiba dahrihi luz bil xalifati Moustapha bi taifi. Loolu doon wax Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam baatu taif dëkkub Sëñ Modou Moustapha boobu wax nañu foofu la jógee. Nga gis loolu muy xasida gudd goo xam ne boo ci dellu da ngay gis relation bi ñu seqoon ñoom ñaar. Cheikh Mamadou Bachir da ngay gis muy wax zar, muy wax zurtul habiba natba ya ajaban bihi min saydin tulfal ufaatu bi baabihi, moom it wax ko Sëñ Basiir, Sëñ Basiir tontu ko ay bayit, moom it di wane ne jeexit jooju amoon na seen diggante. Boo demee ci Baay taxam Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, da ngay gis ataytu ilal mixta fii daaril muxti liiskiya shakwal xabdi minni bil bast, moom it di ca wax ay bayit yoo xam dafay tegtale ne relation bi mu seqoon doon na ko doxal ca nam ware. Boo xoolee diggam ak ku mel ne Serigne Mbacke Bousso radiyallahu anhu, moom it ci taxawaay bu am solo boo xam ne ni amoon na ko diggam ak moom, ca la bind woon génn xasida ngir béyal ko, ngir maanaam immortaliser ko, waxoon ca ne bashiril qawma bil bashir wa bil fadili fadlun lahum wa faxrun mubin, ne wane ne ndam lum doon ak maanaam teraanga joo xam ne nii seqoon na ko Cheikh Mamadou Fadil. Yaakaar naa bu ñu xoolee bokki aafe yi, benn bayit rek boo xam ne nii mën nañ koo tibbee ci Sëñ Mouhamadul Mahamoud Ñang, dana doy tegtal ci ne mbokki aafe yi itam amoon na Sëñ Fallu bàyyi woon ci ñoom. Wa man bihi laata naja min aarin fi haasihi dunya wa tilka daar. Loolu la wax mu ne ku wéeru ci moom mucc nga ci gàcceeg àdduna, waaye mucc nga ci gàcceeg àllaaxira. Boo ñëwee ci marché bi mu defal Cheikh Mouhamadou Diarra, da nga cay gis ne daan na seq ak ñoom seen métit yi dal ci nit ñi, da ko daan seq ak ñoom.
Fa ngay déggee mu ne hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna al huzna aqibatu sururi wafaatu Cheikh Ahmadou Diarra amrun azimun min mulmati duhur. Noonu la koy tegtale moom tam di wax cër boo xam ne nii joxoon na ko Maam Mor moom Soxna Jaara ci yu mel noonu. Boo ñëwee Sëñ Masamba nga dégg ba Masamba kaana mufidal Mustafa mustafid wa manjal mustaghis isa man naasu qad qaxatu, moom it di wane Cheikh Masamba taxawaay bi amoon. Kon nga gis ne boo ñëwee ci mbokkuk maaram gi ak mbokkuk mbusoo bi gi ak mbokkuk afe gi, da ngay gis ne am na impact bu am solo boo xam ne nii doon na ko bàyyi ci biir bokk googu. Noonu itam nag la ko doxale woon diggam ak ñi mbokkal taalibe gi, muy bind yi nga xam ne war nañ koo mën a jariñoo ci dunduk Serigne Touba radiyallahu anhu, mooy ne mbooloo doole du ko yor, waaye xereñteef mooy wommat mbooloo. Loolu daf feeñ ci ni sëñ bi doon jëflanteeg magi taalibe yi àndoon ak moom, ba ku ci nekk mu séq ak yow teraanga joo xam jàpp nga ne yow dong la sëñ bi jox cër, kenn fekku la ca. Am nettali yu bare bare yoo xam dañ koy far di nett ci yu mel noonu. Cheikh Amadou Moustapha noonu la ko jànge woon ci Serigne Touba. Wax nañu daana wax ne nit ñëpp mën nga leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Loolu mooy teraanga, mooy jiite mbooloo. Sëñ Fall nag teeloon naa xam leçon boobu ba ñim séqaloon sëñ bi mu ko doon doxeek ñoom ba ñëpp joxoon ko cër, ñëpp wormaal ko. Boo xoolee tey turandoo yi nga xam ne nii ci magi taalibe yi la mu jóge ci ak njabootam dem ci ñoom, da nga xam ne ni mu doon doxal ak ñoom amoon na lu ci am solo. Ku neex ku xam turandoo wàccuwaay yu muy am ci ka nga ko tuddee, da nga xam ne ku mel ne Sëñ Fallu bu la tuddee doom, da nga xam ne kon am na loo séq ak moom loo xam ne nii da nga koy bàyyi xel. Moo tax mag ñëpp joxoon ko cër, jox ko wàccuwaay, donte am na ñoom ñoo xam ni sax nag ñoo ko féete woon ak mag ci zahir. Waaye boo demee ci Cheikh Ibrahima Diop Machar yi rek lim ci bind mën naa tënk taxawaayu magi taalibe yépp. Laqad tanashata min samsin wa min qamarin fasirta bahran min al anwaari tasdaxir. Nee na ko ci diggante jant ak weer nga sosoo, dangaa dem ba nekk leer, géejug leer goo xam ne nii fu mu toll dafay jolli. Loolu di lu mat a am solo, lu mat a bàyyi xel ci relation diggante ki ñuy topp ak kiy toppe. Bu la neexee ngeen diggante ab sëriñ ak ab taalibe. Bari na lu ñuy jàmbat lool léegi ci relation ci diggante taalibe ak sëriñ si, lu baree bari jaxasoo ba mel ne dañoo xàmmeetut kiy topp, ki ñuy topp lu tax ñu koy topp, waaye itam kiy toppee itam bàyyeetul xel la tax mu tax muy toppee. Léeg-léeg da ngay dégg ci jataay yi am solo kilifa jël kàddu ne nit ñi léegi dañoo yeewu. Loolu boo ko dégg day mel na ñoom mag ña doon toppe ñoom dañoo yeewutoon, moo tax ñu doon topp ñu doon topp. Te loolu da nga koy dégg jataay yu baree bari, te loolu sëñ Mbàkke bindoon na ci lu baree bari. Kon influence boobu, impact boobu mu amoon ci magi taalibe yi bañ joxoon ko cër bi ñu ko war a jox, donte ñoo ko féetoon ak mag, loolu defe naa ne sëñ moo ko liggéeyal boppam, tamit lu ñu war a roy ci moom. Noonu la amee woon impact ci kilifa diine yim seqaloon Sénégal. Daf am ay relation yu dëgër yoo xam doxoon na seen digganteeg moom, ñu xàmmee ko cofante, soppante, waaye jëflante bu rafet, dimbalante ak jàppalante ci lu baax ngir dëgëral mbokku lislaam gi. Sunu borom wax ne yéen ay jullit ngeen, na ngeen di yéwénal seeni diggante, waxaat ne na ngeen di dimbalante ci lu baax tey bañ a dimbalante ci ab safaan. Boo xoolee tey Touba ak Tivaouane, ñaari famille yi gën a mag Sénégal ci famille këri diine yi, buñ ko toppee dañuy gis ne seen cosaan ci maam Maharam dañ fay daje ci wàllu ak bokk, waaye itam nag diine boolewaat leen. Moo tax mu nekkoon ñaari famille yoo xam ne nii ci delluwaay yañ gis, gis nañu relation yi ñu seqoon ñoom daanañ ko doxal ci gën jaar rafeti anam, daan itam bàyyante xel bu baax a baax di ko donnante. Loolu boo demee ci Hadaayixul Fadaayil ci page 237 da nga fa fekk ñu ko fay leeral. Noonu la sëñ bi amee woon relation ak Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack, waaye Seydina Issa Thiaw Laye noonu la amee woon relation ak moom. Wax nañu bi mu wàccee liggéey atum 1949, 21 août 1949, sëñ Fallou dafa digal mbokki taalibe yi newoon Dakar yépp ne leen na ngeen dem Cambérène ngeen siyaare ji ko te ñaanal ko. Loolu tegtal la ci ne doon na jox relation boobu. Waaye itam noonu la amee woon relation ak waa Ndiassane, am koog waa Thiénaba. Wax nañu Serigne Dame Dramé ku ko jege woon loolu la, nettali na ne relation sëñ Fallou diggam ak ñooñ tasawuf maanaam matale woon na Sénégal. Demoon na ba jaamal ci Sine Saalum, Serigne Ahmad dem ca Sokone ak lenn ci sërif yi dëkkoon Casamance, rawat na sërif Makki Haydara ak kilifa diine yi nekkoon ci Bundu ak Sénégal oriental ak yeneen kilifa diine yi nekkoon Géewul ak Gànjool ak Waalo ak Njàmbur ak yeneen ak yeneen ba ci Jolof gi ñu nekk, ak Serigne Abbas Sall ca Louga, Serigne Ahmad Cissé ca Pire, Serigne Ahmad Sakhir Mbaye ca Louga. Buñ waxee rek benn bayit, wenn bayit woo xam ne nii Serigne Ahmad Sakhir Mbaye moo ko wax ci Serigne Fallou, Tegtal la ci relation bu am solo bi ñu seqoon. Lillahi qawmun ida xalloo bi manzilatin xalla nada wa alat fil jawwi anwaaru. Nee na Yàlla am na ci nitam ñoo xam bu ñu wàccee ci kër, maanaam naataange daf fay jolli, waaye itam ay leer day jolli ci kaw asamaan si. Cheikh Sidé Diaby bokkoon ci kilifa yi Sénégal oriental yi dafa waxoon ne zuurul xalifata man nii la samahatuhu sirran wa jahran wa ma fil qawli taxyiru. Na ngeen seeti xalifa bi ki nga xam ne nii maanaam xërëm ak wala boog teraangam ci zahir ak ci maanaam lu nëbb ak lu feeñ amul luñ ci laam laame. Noonu kon la doon doxee impact bu amoon ci relation diggam ak ñi bokkal diine ji fii ci biir Sénégal. Waaye ba ñi nga xam ne sax duñu woon ay jullit te jamonoonte woon ak moom, amoon na relation yu mu tabaxoon seen digg ak moom yu dëgër lool lool. Cardinal Hyacinthe Thiandoum wax nañu seet si woon na ko fii ci Touba ci maanaam ndaje boo xam ndaje bu spécial loon. Loolu ñu ngi ko jëlee ci Hadaayikul Fadaayil ci bi ma tuddoon léegi. Wax nañu Thiandoum dafa gisoon ci Serigne Fallou ne moom dëgg-dëgg mooy jëmmal li ñuy wax dialogue islamo-chrétien ci dind guñ doon dind ci jàmm seen biir, waaye dëkkandoo gu rafet. Wax nañu bi Serigne Fallou wàcceeb liggéey, Thiandoum daf koo jàll, waaye da koo jooy jooy yu méttee métti ba noppi di def ci témoignage historique boo xam ne nii ba léegi mën nañ koy fàttali. Ndax neen Thiandoum dafa wax ne ñàkk nañ kilifa ak diine, kilifa ak réew mi gu am solo gu yéeme. Daal ne man maa ngi koy nuróole rek sunu baay aadama mi nga xam mooy baayu mbindeef yépp. Mu ne Thiandoum ne ndax dafa gisoon ne moom baayu ñëpp la woon, amaloon mbindeef yépp ak cofeel ak ñewent, te dara waralu ko woon lu dul sunu borom mi leen bind, bokk leen bind ñoom ñëpp. Loolu boo demee ci Hadaayikul Fadaayil ci page 246 ba tey da nga fa fekk ñu fay leeral lu mel noonu. Ci biir gëstu sax gis nañ ne am na ci biir taari maanaam daayira turandooy Sëñ Fallu yi, am na ci ay turandooy Sëñ Fallu yoo xam ne nii duñ ay jullit, maanaam ay chrétien lañ te ñu ngi ci biir daayira bi. Loolu tegtal la ne impact bu am solo boo xam Sëñ Fallu bàyyi woon na ko ci ñim jamonoon teeloon. Kon ci wàllu dundinu askan wi am na lu baree bari lu mu ci bàyyi loo xam ne nii waris na ko mën a jàngate ci dundam. Waaye itam noonu la bàyyi woon jeexit nag ci dunduk intellectuel, maanaam vie intellectuelle bi, maanaam ci dunduk xam-xam gi. Mu def ci ay effort yu mag yoo xam ne nii la ko taxoon a jóg mooy sàmm valeur yu noble yi nga xam ne nii moom la fekkoon, waaye cosaan ak culture islam bu set wécc boo xam ne nii colonialiste yi ba léegi ñi ngi koy jéem a effacé, ndax dañoo gis ne mooy gàllankoor bu mag bi taxaw seen digganteeg mën a tasaare seeni valeur ak seeni coslaay, mën a effacer identité jullit yi ci biir. Moo tax Sëñ Fallu liggéey ci liggéey bu mag ci wàllu culture musulmane, tàmbale ko nag ci tabax ay jàkk. Jàkka ci kaw suuf mooy néegub Yàlla, mooy fi ñuy jaamoo sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye itam jàkka dafa am aspect culturel ci biir islam, mooy ne dëkk boo dem soo gisee jàkka rek sa xel dafay daal di dal. Dëkk lu mu sori sori ngay jullit, boo fa nekkee loo tumuraanke tumuraanke, boo demee ba gis jàkka ju taxaw rek day mel ne da ngaa gindiku. Kon jàkka am na aspect culturel ci biir jullit yi, donte nag mooy barab bi ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax Sëñ Fallu liggéey ci lu baree bari, am ay tabax jàkka yoo xam moo ko tabaxal boppam, ak jàkka yoo xam dafa dugal loxoom ca tabax ba. Grande mosquée Dakar bii wax nañ ne at mu jot daana joxe 1 million de francs ci at mu jot mu participer ko ci grande mosquée bu Dakar. Loolu di liggéey bu am solo. Boo liggéey jàkka yi nga xam ne moo ko taxawal ci yoonu murit yooyu bari na lool lool, defe naa ne jërul yor sori. Boo xoolee tam mission yi mu daan yabal ñu dem jooxe ji aj, te aj tam ponk lislaam la, waaye aj tam dafa am aspect culturel. Xam ngeen ne aj mooy barab bi nga xam ne nii maanaam jullit yëpp fay daje, jullit àddina mépp ñoo fay daje, te ku nekk da ngay indaale sa aada ak sa cosaan. Bu ko defee bu ñu fa dajee day tax ñu gën a miinante ci wàllu aada ak cosaan. At mu jot daana ci yóbbu lim bu mag a mag a mag ñu fay dem, bu ko defee di gën a xam maanaam culture islamique ni mu gën a tasaaroo ci àdduna bi. Waaye itam bare bi jàngukaay yi muy daara yi, daara yi barabu sàkku xam-xam la, waaye dafa am aspect culturel ci biir l'islam. Moom it muy barab boo xam foo ko fekk ñaare sa xel dana dem ci l'islam. Gëstukat yi wax nañ ne lim nañ daara yi nga xam ne ni taxawaloon na ko ci biir Touba rek, waxuñ sax li génn Touba, ñu ne taxawal la lu mat 33 daara ci biir Touba, walif nag yi nga xam ne génn nañ biir Touba. Loolu boo delloo ci Hadaayixul Fadaayil ci page 112 da nga ko fa fekk. Ñu ciy am na sax fu ñu ciy lime lu mel ne daara yi Serigne Fallou Diop Kokki, daara yi Baye Serigne Bousso al Imam, daara yi Serigne Mor Jaxat ak yeneen ak yeneen. Page 306 ba 307 mën nga cee gën a am lu gën a yaatu.
Waaye exemple bi gën a jege nag mooy Daarul Maharifil Islamiya, muy jàngukaay bii ne ci biir jumaay Tuubaa ji, nga xam ne élite intellectuelle bu Sénégal ñi ci jànge ci wàllu lakku arab ñi ci baree bari ci Touba ak li ko wër, foofee fa lañ leen formé, te moo ñooña seen liggéey mi ngi wéy ba léegi di dox ci biir réew mi, di dox ci biir dëkk bi. Waaye itam noonu la doon taxawee nag ci wetu jàngkat yi, ci di leen dimbale ak di leen yombalal ngir ñu mën a wëyal seenum njàng. Loolaat liggéey na ci liggéey bu mag a mag. Waaye itam am na ñoo xam da leen doon woo di leen neexal ngir yëg ne ay jàmbaar lañ ci njàng mi, ngir mu gën leen a soññ ñu gën a góorgóorlu. Wax nañu ci daara Sëñ Mahamadoon Koso bu Daarul Moxti, am na fa ñett ñoo xam ne nii sëñ bi dafa dégg seen njàmbaare ci njàng mi rek, mu woo leen jox leen ay neexal yu am solo ngir encourager leen, waaye encourager ñeneen ñi nga xam ñoo toll ci jàng ñu mën a wéyal lool. Loolu di jéego bu am solo boo xam ne nii war nañ koo gën a bàyyi xel ci jamono ji ñu toll nii, ci gën a bàyyi xel njàng mi ak na ñuy encourager nit ñi toll ci jàng bañ mën a wéyal seenum njàng. Moo tax danañ proposé nag waa daayira Hadaayil Fadaayil, muy sët yi ci rajab yaar yi ñuy def di ci dundal di ko waajale Kazu Rajab, danañ leen proposé bu ngeen ci mënoon dugal benn bëccëg wala genn guddi boo xam dañ koy tuddee journée d'excellence wala nuit d'excellence, di dajale mboolem ñi nga xam ne nii ay jàngkat lañ wala ñu yëngu ci wàllu xam-xam te bari lool ci murit gi, ñu leen di jox ay neexal di leen fësal. Loolu bu ñu ko defee danañ ko barkeeloo ci la sëñ Fallou defoon ca daara sëñ Mahmoudan Koso, waaye itam dana tax ñu immortaliser xew-xew boobu ba dootu doon lu ñuy nettali rek ñu naan amoon na. Kon loolu itam jéego la boo xam ne nii ab liggéey la boo xam ne nii mi ngi xaar murit yi, waaye itam mi ngi xaar daayira Hadaayikul Fadaa'il. Waaye itam noonu la doon jàppale yeneen dongo yi toll ci jàng. Gis nañ benn lettre boo xam ne nii ki ko bind ab laayeen la, maanaam ci yoonu, maanaam ci ngirum laayeen ci lay wuyu ko. Mu bindoon sëñ Fàllu ab lettre di ci am témoignage yum ciy def. Da ko caa wax ne ab xalifa ci kaw suuf de nii nga mel la war a mel. Nee na ko ab xalifa ci kaw suuf dafa war a incarner hadis bi yonente bi wax ne ki Yàlla gën a sopp ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Mu ne ko ne yow nag teraanga ji ngay defal Sénégal yi ak jullit yi rawatina, ràññeewoo ci ku di murit ak ku dul ab murit. Mu ne ko man mii dib laayeen doy naa ci tegtal, ndax su ma génnee dem jàngi sa ndimbal ci la tax ci laa jaar ba gën dem jàngi mottali sama njàng. Lettre boobu bu gudd la, boo demee ci page 309 ci Hadaayikul Fadaayil da nga ko fa fekk. Mu def ay effort yu magit nag ci toppatoo xaside yi, waaye itam fexe bañ mool ci lu baree bari, gën koo tasaare, ñu bindaat ko jox ko boroom xam-xam ñu topp ko, ñu mool ko mool boo xam dana gën a mën a tasaaro. Loolu liggéey na ci moom it, muy liggéey boo xam ba tey mi ngi xaar mbooloo yi ñu mën cee wéyal liggéey. Kon ku amoon impact la ci dundiinu xam-xam ci biir Sénégal, ñu mën cee wax lu baree bari. Bu ñëwee nag ci wàllum politique bi, moom buñ koy jàpp dañuy wax ne personnalité Sëñ Fallou ci politique mooy bi muy nekk xalifa général des mourides, booba mooy nit ki àdduna bi soxla woon. Muy jamono joo xam ne bokk na ci ñu koy gën a xamee mooy ay jafe-jafe ci wàllu politique, yëngu-yëngu yu politique yu baree bari, ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom. Xam ngeen ne 1945 mooy tombeek jeexitalu deuxième guerre mondiale. Deuxième guerre mondiale bi mu jàllee, fekk na li ñuy wax infrastructure ci àdduna bi lépp màbb nañ ko, lépp yàq nañ ko ndax guerre bi. Ay mbas yu baree bari feeñ, muy feebar yu baree bari feeñ, xiif tasaaroo ci àdduna bi, ñàkk tasaaroo. Nga yokk ci nag am ay yëngu-yëngu yu commencé jóg nag di xeex ak colonialiste yi ngir libérer réew yi nga xam ne nii dañ faa ñëwoon occupé ko. Ñu tolloon ci diggante boo xam mëntoon a ñàkk kuy ñëw koo xam ne nii da ngay yeesalaat espoiru nit ñi, yaakaaru nit ñi, ngir dund gi mën a déparaat ci départin bu bees. Sëñ Fallou nag personnalité boobu la doon jëmmal ci 1945 jëm kaw. Ca nam ko waxee woon ba mu ñëwee ne dàq naa xiif, dàq naa rafle, dàq naa yu mel noonu, ba nit ñëpp amaat yaakaar, gëm ne dund gi kon war naa mën a soswaat, ñu tàmbali di wéyal nag dund gi. Loolu taxawaay bu am solo boo xam taxaw na ko ci ngir mën a tegaat àdduna bi ci raay yi ngir ñu mën a dem. Mu am taxawaay bu am solo ci wàllu politique bu mu taxawoon diggam ak diggante crise bi amoon ci Sénégal 1962 jàpp 1963, diggante Senghor ak Mouhamadou Dia. Xëy na nag gisin yu baree bari am na ci diggante boobu, loolu yitteeluñu te loolu normal la ci xew-xew yu mel noonu. Waaye am na taxawaay bu am solo boo xam ne ni taxawoon na diggante Senghor ak Mouhamad Dia. Loolu tam boo demee ci téere bi ma tuddoon léegi da nga ko fa fekk. Biñ delloo ci Hadaayikul Fadaay, dañu wax ne Kilifay diine yi jamono yi Sëñ Fallu di toog xalifa booba ñaari tànneef rek lañ amoon, amutoon am ñetteel. Benn ñu selenglu téye seen loxo ci mbirum politique bi ak lépp loo xam ne nii mooy doxal réew mi, ñu maanu ci bañ caa dugg, wala ñu dugal seen loxo jëflanteeg politique ak politicien. Ñu ne Sëñ Fallu nag daa tànn yoon wu mujj te mooy dugal loxoom ci wàllu politique bi su fekkee njariñul mbooloo mi laaj na ko te mooy njariñul jullit yi. Loolu ci page 255 dana fa gën a leer. Waaye ci xereñteef gu mu amoon ci politique nag moo tax am na laaj bu muy tontu boo xam ba léegi ñun ñi daf noo xaw a jaaxal. Mooy léeg-léegi nit ñaari nit dañuy ñëw di ay politiciens, kii di ab julit wala muy wuyoo julit, kii ne moom du ab julit, nga jàppale ga nga xam ne ni nee na moom du ab julit. Loolu coow lu baree bare lay jur ci biir suñu biir ba jamono ñu toll nii, te moo amoon ci diggante Senghor ak Lamine Gueye. Senghor wax nañu du woon julit, wala boog moom xamoon du woon julit. Lamine Gueye nee nañ ab julit la woon. Muy équation boo xam ne ni xawoon naa jaaxal ñu baree bare, waaye tontu ci Sëñ Fallu tontu dafay loo xam mën nañ koo jariñoo ba jamono ji ñu toll nii. Nee na damaa xool gis ne ñoom ñaar ñi fi ñëw amuñ ci kenn ku ma présenté projet boo xam ne nii projet da nga koo lal ci diine l'islam. Kon ñoo ñëpp ay laïc la ñu woon, laïcité lañ doon défendre. Lamine Gueye mos jullit la woon, waaye état laïc la doon défendre. Senghor chrétien la woon, waaye état laïc la doon défendre. Mooy nañ comme ñoom ñaar ñëpp nag kenn présenté wu ma ci projet boo xam ne nii dafa lalu ci l'islam, kon damay xool ki nga xam jàpp naa ne moom bu taxawee njariñu l'islam ci lay gën a dëgëre, projet diine itam ci lañ koy gën a mën a réaliser, ma jàppale kooku. Te gis na ne booba Senghor moo gën a am disponibilité pour mën a taxaw taxawaay boobu, mu daal di jàppale Senghor. Loolu defe naa ne lu ñu wat a bàyyi xel la, mooy njariñu nit ñi moom la ñuy xool ci kiy atte, waaye du pas-pas yi amu ci solo lool. Loolu tam boo demee Hadaa'ikul Fadaa'il 257 da nga ko fa fekk. Loolu nag day dëppoog benn règle boo xam ne ni ci fiqh xam nañ ko, mooy ñaari loraange bu ñu dajee da ngay tànn ba ca gën a woyof. Loolu la defoon ci diggam ak Senghor ak Lamine Gueye. Te am na xalaatkat bu mag bu waxoon ay jamono ne bokk na ci prix bi nga xam ne nii gaa ñu baax ñi ñi ngi koy fay ngir ñàkk gu ñàkk dugal seen loxo ci mbirum mbooloo mi, mooy ne ñu yées ci nit ñooy ne seen kanam di leen atte, di doxee na leen neex te duñ ca man lu bari. Moo tax buñ delloo ci delluwaay dañuy gisee taxawaayu politique Sëñ Fallu bi mu amoon, am na luñ ko doon ràññee. Li ci jiit mooy da ci doon doxal li ñuy wax mudaaraat. Mudaaraat mooy masla. Masla la seqoon ak politiciens yi ci loo xam dana leen amal njariñ, amal ko njariñ moom. Te mudaaraat nag am na nu ko sëñ bi leerale ci kitaab Jawharun Nafis. Wax nañu tam dugal gum doon loxol dugal loxoom ci politique itam da koo tegoon ci maandute gu mat sëkk, waaye itam xam li muy def bu baax, waaye itam jiital njariñul mbooloo mi ci njariñul boppam. Wax nañu bokk nañu taxawaayam ci politique tam mësta may benn politicien nag nga di ko orienté ci mbirum diineem. Man ngeen sëq mbirum réew, waaye nag mbirum diineem bu taxawee moom du ci déglu benn politicien. Jàpp nañu sax bokk na ci sabab yi ko indi woon ak wuuteem diggam ak président Dia, Mohamed Dia, maanaam décision boo xam Dia jëloon na ko tem soxaloon diine ji te Sëñ Fallu àndu ci woon, bokkoon na ci li sababoon seen diggante commencé am ay ñagas-ñagas. Moo tax ci ñi mu doon jëfleen ci wàllu politique mos cee nangu kenn koo xam ne nii da nga koy foye wala nga koy këll-këllee ci ni ñuy def yenn kilifa diine ci politique bii ñu dund. Moo tax ci taxawaayam ci wàllu politique ci la doxe woon ba politiciens yu baree bari agenda impérialiste bi nga xam ne nii moom lañ yoroon mënuñ ko woon a doxal ci biir Sénégal, ndax ne buñ ko naree doxal mu dox seen digganteeg lu mel noonu. Kon ku amoon taxawaay la ci wàllu politique, waaye doon ko doxee noo xam ne tam nag ndaw ñi war nañ cee gën a jàngaat, xam ne kilifa ak diine kenn doxut diggam ak politique, waaye nag na fekk mu xam ko xamit nam koy doxale. Waaye itam nag noonu la nekkee woon diplomate, ku xam diplomatie mën a jëflanteeg situation yu wuute, moo xam ci niveau national la wala niveau international. Doon ko jaare nag ci mudaaraat te mooy masla, waaye itam nangul keneen ki ak nekkam, ànd ak nag nga ngoy bu baax ci sa ndono li nga xam moom lañ sàmm, moom lañ ko togg mu war koo sàmm te mooy ndonal l'islam. Buñ delloo ci ni mu doon jëflante ak autorité française yi fi newoon jamono yooyu, danañ gis diplomatie bu mat sëkk bi mu doon doxale. Biñ delloo ci téere bi nga xam mooy la vie et l'œuvre de El Hadji Mouhamadou Fadel Mbacké, kitaab bu am solo la, ay documents yu am solo mi ngi ci biir, archive yu am solo mi ngi ci biir, donte nag laaj na tuuti ñu liggéeyaat ci aslëf ci forme bi ak yeneen yu ne ci biir. Serigne Diop Fallou moo defar téere boobu. Moom boo ca demee day wax ne sadaaxa mu amitié, amitié la koy tuddee.
Danaan xaritoo gi doxoon seen digganteeg Sëñ Fallu ak nitu diine yi, ñi mu bokkal diine, da ko woyaloon ba ci ñi mu bokkalu diine. Ñu ne ko nag foofu dañ koy jubbanti, du woon xaritoo waaye maslaa la woon, da doon maslaa ak ñoom. Maslaa nag lislaam daf ñu ko sant, sëñ bi leeral ko ci Masaalikul Jinaan. Buñ fa demee dañuy gis document yu baree bari yoo xam ne nii Sëriñ Diop Fallou lotoon na ko fa, muy ay lettres yoo xam ne nii Sëñ Fallou doon na ko bindanteeg autorité française yi, muy wane diplomatie ku mu doon doxal seen digg ak moom. Am na ku mu ci tuddee Cornet Gentil, moom it dafa ñëwoon Touba seet Sëñ Fallou. Nee na bi mu delloo dafa bind lettre Sëñ Fallou di rafet lu baax ni Sëñ Fallou doxalee nag moom ci fànn yu baree bari. Nee na Cornet moomu joxoon na Sëñ Fallou 1 million franc, ne ko maa ko participer ci projet jumaay Touba ji. Loolu boo demee ci téere boobu mu wax La vie et l'œuvre de El Hadji Fallou Mbacké, page 106, da nga ko fay fekk. Bi ma gisee loolu tam nag yem ma foofu, dem naa ci defi gëstu ndax dana dagan ñu jël addiya joo xam ne ni kudub jullit moo ko joxe, ñu jokkalante ko ak akub jullit. Loolu tam lañ ca gëstu may mooy ne l'islam ànd na ci bu baax a baax, mën nañ ñoo jokkalante addiya diggante koo xam ne nii dub jullit ak koo xam ne nii jullit la. Kon loolu tegtal la ci ne doon na séq ak ñoom ci wàllu googu. Bi ñu jéem a ku général de Gaulle ci atum 1965, coup d'état boobu nga xam dafa échoué woon, bi mu jàllee Sëñ Fallou bind na ko lettre di ko dalal, waaye itam di ñaawlu xew-xew boobu nga xam ne am na. Moom it boo demee ci téere Sëñ Jóob Fallou ci page 107 da nga ko fay fekk. Ku ñuy wax Gabriel Dabroussier, Nations Unies moo ko tabboon mu jiite ab institut boo xam ne nii li mu doon toppatoo mooy wàllu relation ak information ci àdduna bi. Moom it biñ ko tabbee, Sëñ Fallou bind na ko lettre di ko félicité, waaye itam nag di ko ñaanal mu réussir ci mission boobu. Waaye nag yemutoon diggam ak autorité française yi rek, même anglais yi donte colonisé wu ñu woon Sénégal, am na relation bu doon Sëñ Fallu doon dox diggam ak ñoom. Ba tey ci téere Sëñ Jóob Fàllu bi dañ fekk document boobu, ku ñu wax Mag Mini àndoon ak beneen maanaam administrateur britannique bu newoon ci affaires étrangères bu Angleterre, seet si woon nañ Sëñ Fallu fii ci Touba. Ñëw nañ fii fekk si ko fii ci Touba, ñoom it bind ko lettre bañ demee di rafetlu bu baax a baax ni mu doxale ak ñoom. Kon amoon na ñoom ak ñoom relation. Gis nañ tam beneen lettre boo xam ne ni Sëñ Fallu moo ko bindoon De Gaulle di ko ndokkale ci atum tubaab mu bees mu teri woon. Loolu di loo xam ne ni ñun ba léegi ci atum ñu ngi ci 21e siècle fi ne débat yi ba dëgg dëgg ndax war nañoo ndokkeel ñu di julli seen at mi ak yu mel noonu. Loolu Sëñ Fallu moom génne woon nañ ci bu yàgg-yàgg, ndax De Gaulle booba ku ne xam du woon ab jullit, Sëñ Fallu bindoon na ko lettre ci at mu bees di ko ca ndokkeel. Loolu nag tekkiwul mukk ne dafa xaritoog yéefar yi wala dafa wut jofeel ak cofeel ak ñoom wala daf doon soutenir colonialiste yi ci kaw cause sénégalaise yi, déedéet. Waaye maanaam mudaaraat mooy masla moo doxoon seen digg ak ñoom, teewut li mu waroon taxaw ci biir réew mi mu koy taxaw. Kon bu ñu bëggoon a tënk daal, dañuy gis ne am na taxawaay bu mat sëkk ci wàllu social, am ko ci wàllu xam-xam, aada ak cosaan yi, waaye itam am ko ci wàllu doxalinu politique yi, ñu mën cee jànge nag lu baree bari. Kon influence Sëñ Fallu ci fànn yu wutee wute ci dunduk Sénégal yaatu na. Am nag ay bind ak i jàngat yuñ ci mën a inspiré woo ci personnalité bu toll noonu. Li ci jiitu nag mooy ëpp solo mooy nga boole ouverture ak enracinement, mooy nga sax ci say reen ba noppi nag ubbi ko ci àdduna bi, te sori li ñuy wax encerclement, maanaam ngay daw di wër sa bopp. Taxaw ko, taxaw ko mooy koo xam ne nii daal génnul boppam, day daw di wër boppam, mooy fay fi nga nekk ne du ma jëflante kenn. Toll nañ jamono joo xam ne nii amatul kenn koo xam ne Yàlla may na la ci àdduna bi nga mën a dund yow dong am sa autosuffisance ci fànn yëpp. Moo tax kon ubbi ko ak jëflanteeg ñi ci des, loolu war nañ koo gën a jànge nag ci personnalité Sëñ Fallu ci fànn yëpp nag, moo xam ñi seqal Sénégal la wala ñuy seqal Afrique la wala ñuy seqal àdduna bi yëpp la, donte bokkuñu nag ay naanuwaay. Kon li am solo ci mbir mi mooy jéego bi ñuy jégg mu rek nan ko teg ci yéene ju sell, waaye teg ko ci yéene ju rafet. Su ne yitteet na doon nag liñ war a réaliser ci ko àdduna, ñun ñu réaliser ko, te bañ a déglu commentaire yi nga xam moom la nit ñuy def. Yaakaar naa Sëñ Fallu bu doon déglu commentaire yi nit ñuy def, bari na lu mu réaliser ca kaw suuf loo xam tey du ko réaliser. Loolu bind la boo xam war nañu ko jàng ci moom, mooy nan xam li ñu war a def ñu di ko def ak yoon yañ mën a jaar ba def ko, ñu jaar ci ba def ko, te bañ a déglu commentaire yi. Loolu moom la pro la moom misaal may tënk ne Nan bàyyi dawkat yi ñuy yuuxu, waaye nag karawaan bi moom nay jàll. Loolu daal lañ bëggoon a tënk, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Amadou Fadal ci kàddu gu am solo gi, waaye kàddu gu tënku gi. Li arab yi wax xayrul kalaami ma qalla wa dalla, jëfandikoo ko tey ji. Waxtaan wu mat sëkk, mbub moo xam ne bu fekkoon ne dañ koy solal Sëñ Fallu, dañuy wax ne da ko ëppul Yeesu ko. Ñëw na ci lim seqoon ak ay bokkam, lam ca jaf ak fam ca jaar, lim seqoon ak ñim bokkal diine ji, taxawaay ba mu ca amoon, lim seqal ñim bokkaloon réew mi te bokkuñu diine, taxawaay ba mu ca amoon, lam def ci xam-xam ak lam doon jàppale jàngkat yi ak di leen soññ ci seenum njàng. Waaye ñëw na ci wàllu diplomatie bi nga xam ne diplomate dëgg la woon, ba seqoon nag tubaab yi la mu war a seq ak ñoom te mosuñu ko yàqal dara, seq kook arab yi, seq kook anglais yi, seq kook ñëpp. Day mel ni la ko woykat ba waxoon ne ko yaa rahmatan manna Rabbul alamin biha faltaamadil rahimil mannaan mawlaana. Ne na ko yow daal yërmande nga ju Yàlla xewale mbindeef, yaa rahmatan manna Rabbul alamina biha faltaxmadir rahimil mannaana mawlaana. Kon koo xam ne nag yërmande nga ju Yàlla xewale mbindeef yi, nii rek ngay mën a mel, nii rek ngay mën a mel tubaarkàlla. Jikko yi nga xam ne moom la Ibnu Battali waxoon ne ko takaamalat fiika awsaafun qusista biha wa kullana bika masrurun wa muxtabitu asinu daaxikatun wal kaffu maanixatun wan nafsu waasiatun wal wajhu munbashitu. Loolu la sëñ bi tënk fii léegi. Nee na ko ay jikko ngi ne yoo xam ne ci yow képp lañ ko gis, muy xar kanam boo xam ne foo jàkkaarloog moom mu ubbil la ko di la ree, ak tënk loo xam ne lu mu yor da koy joxe, ak jëmm ju yaatu joo xam ne ku ñëw mu xajoo la, ak itam xar kanam bu ubbeeku boo xam ne boo ñëwee noo mën a mel rek moom Cheikh Amadou Fadal xañ nga ci biiram. Kon day mel nii Sëñ Fàllu ñu ngi sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi, di la ñaanal suñ borom te eggale seene ci liggéey bi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.